Tuuti la ñuy doon, benn cercle bu ndaw la. Keroog démb rek wax na ko ci ay kàddoom, moom premier ministre, ne yenn saa yi da nga gis ab directeur général wala benn fonctionnaire boo xam ne gis na 10 milliards yi waroon a rot dugg ci Sénégal, ñu mbuxum ko benn 500 millions, ne ko teel sa làmmiñ, bàyyil xaalis bi, ñu am fu ñu dugal lii, mu jàdd dem feneen, nga xam ne dootul wàcc ci sa réew. Yow nga utiliser 500 millions yi daal di saraxe sa askan, maanaam sa askan la ñu waroon a jot, nga lànk ne du yegg si, ndax yow sa intérêt crypto personnel moo la gënal. Léegi nag loolu suñ demee ba Sénégal di am ay njiit yu taxaw pour mën a réformer yooyu yëpp, maanaam mën koo dindi seen intérêt yi bopp, indiwaat li nga xam ne moom la askan bi soxla, mooy transparence, fexe ba lépp jaar ci yoon. Suñuy ressources itam ñu yëg ni am nañu dara loo xam ne mu ngi feeñ ci réew mi, moo xam ci bu mu ci mën a doon, ci wàllu mine bi, ci pétrole ak gaz bi ak lu mu ci mën a doon, la cay génn, ñu xam ne kat Sénégal am na ci benn wàll boo xam ne kat dana dellusiwaat ci sénégalais lambda bu ci mel ni man, ku ci mel ni yow, ñun ñu koy mën a sentir fi ñu toog, ñu xam ne kat suñu réew mu ngi exploiter yenn ci ay ressources am, même bu fekkee société yi koy exploiter ñooy utiliser seen lépp pour def ko. Su boobaa Sénégal war na caa am lenn loo xam ne da ko ciy jëlee, te la mu ciy jëlee itam ñu sottiwaat ko ci askan bi. Donc man ànd naa bu baax a baax ci li nga xam ne mooy kàddoom yi, jéem a xoolaat contrat yi, lijjantiwaat li nga xam ne moo ca doxul, ñu daal di koy génne, la ca nekk ci njariñ ñu génne ko, teg ko ci loxo askan bi. Pour man démarche bu noble la, te itam ñu ngi leen di ñaan rek ñu bañ caa deltu ginnaaw, wala bokk ñu dem ba ca biir mu doon départu gaynde arrivé muus, ni ko gars yi di faral di tooñee ñenn ci sénégalais yi. Ñu am nañu début, mais fin moom amuñu ko, te engagement bu ñu ko xasee ba jël duñ ko topp ba mu sës. Donc loolu rek la ñuy ñaan ci gouvernement bi, ñu topp ko ba Sénégal mën a gis njariñ ci ay pétrole, gaz ak yi nga xam ne moo di ay ressources naturelles am.
Am na solo, am na solo, Alioune. Fi nga daanelee foofu rek laay jëlaate. Li nga xamante ni nag juste aussi moom lañ ciy déplorer mooy que non seulement sax mu nekk départ gaynde arrivé muus, mais sénégalais yi carrément ñu mën ci gis seen bopp. Parce que aujourd'hui booy xool l'électricité, depuis une semaine nit ñi ñi ngi nekk di jooyaat que woyofal bi dafa yokkaat. Bon, parfois nag mën na nekk cause bi c'est la chaleur, parce que actuellement dañu nekk période de canicule bu métti métti métti. Il fait très très chaud dans beaucoup de localités fii au Sénégal. Booy xool surtout fi nga xamante ni tawagul bu baax a baax, donc tàngaay bi métti na. Donc gars yi dañuy am habitude di taal clim yeeg yooyu, alors que bi ñuy wax ni am nañu gaz, am nañu pétrole, mi ngi bëgg a durer, mais jusqu'à présent dañuy gis ni lii di électricité bi dafay gën di yokku, te loolu jaaxal na Sénégalais yu bare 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 bare, et c'est pas normal du tout. Côté boobu war nañ ci def ñoom tamit ay avancées yu mag a mag a mag. Bien vrai que tamit affaire électricité au Sénégal nekk na question boo xamante ni métti na pour les gouvernements et puis c'est sensible. Booy xool kii di président Ablaye Wade, li ko yokk jëlee ci nguur gi, c'était ça, parce que en 2011 dundoon nañ fi ay série de délestage yu métti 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 métti. Gouvernement bi ci topp bi mu ñëw, muy gouvernement Macky Sall, seetlu nañ ni def na ci vraiment avancée bu majeur majeur majeur. Donc pour dire que dañuy féliciter tamit gouvernement boobu par rapport ak avancée boobu mu ci def, mais reste que courant bi dafa cher ba léegi, te nguur gi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk aujourd'hui, loolu dañ ko doon, c'est-à-dire dañ ko hérité ci président Ablaye Wade mi fi nekkoon, mu ñëw ci président Macky Sall ba ñëw si ñoom. Mais état aussi continuité la. Kon électricité bi, bien vrai que c'est très cher, ñoom aussi war nañ ci def vraiment ay jéego, surtout qu'on parle que dafa diisal sax la ñuy wax léegi, ngay waxatuñu woyofal, diesel bi dafa cher, dafa metti. On nous parle même que le riz brisé yokku na de 10 %. Tey am na ay une ay journaux yoo xamante ni titré nañ ko, def ko ci une bi, alors que Sénégal aussi lu bari waroon na fi mën a yomb. Dañuy bayee ceeb fi Sénégal. Waxoon nañ fi temps kii nu mu tudd, Alioune, temps Macky Sall, autosuffisance en riz, xaw ma lan, riz du kii mu tudd de la vallée.
Henri waaw. Riz de la vallée fleuve bi.
Ceebu mbay bi Kouthia defoon ci liggéey bu am solo.
Waaw, ceebu mbay mi ñu doon wax waxu danañ fexe ba Sénégal ñu mën a bay lu ñuy mën a dunde, waxuma la sax di dunde, mais dañuy demaat jaayiwaat ci biti.
Ci biti.
Mais après dañuy nemmeeku ne moom président sax mi fi nekkoon doon ko wax, dem na ba mujj ñun dañuy jëlee ceeb ci biti di ko dugal ci réew mi, moo ëpp sax ñun dañuy far bay. Donc yooyu ay slogan la rek yu gars yi di teg des fois, mais à la base du ñu dem ci li nga xam moo koy jëmmal. Mais wax ci mooy bari, annonce yi dana bari torop, dinañ def lii, danañ def laa, fekk na la ñuy def bokkul ak la ñuy wax. Loolu tamit lu ñuy déplorer rek ci suñu yenn nguur yi.
Mais est-ce que, Alioune, aussi parfois c'est pas les experts ñoom ñoo lay fausser dans leur calcul? Parce que xam nga, le président de la République, il n'est pas expert en tout. C'est-à-dire nit la boo xamante ni lii mooy spécialité, mais experts yi nga xamante ni ñoom ngay jël, ñoom ngay dénk liggéey boobu, est-ce que benn moment di ñoom ñoo lay fausser ci ay calcul ba après lépp tamit ñu xëpp ko ci ndoddu njiitu réew mi yenn saay?
Waaw, xam nga, c'est pas pour rien ñu ne président de la République dafa am ci base yu ñu koy tànn, yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku ne kii mat na njiit, dana mën a déglu ñu baree bari, dana mën a toog ak ñu bari, dana mën a comprendre li nga xam ne moom la ñuy wax. Donc su boobaa yow fal nañu la, nga jël nit ñi nga xam ne ñoo yeyoo la nga bëgg mu dox, nga dénk leen ko te dugaloo ca daray politique. Su boobaa ñooñu itam, bu fekkee ay expert lañu yu xam li ñuy def te nekkuñu ñu ñuy tànn tànn ko yaama neex, comme ni ko premier ministre waxee. Am na yenn barab yoo xam ne ay dañ fay caser ay nit ñoo xam ne c'est purement politique moo leen fay dugal. Léegi nag bu dee loolu amul, da ngay tànn nit ñi ko xam te mën ko, quel que soit ay expert lañu, ñu defal li nga xam moo di études yi, jàngal la ko, indil la rapport, tegal la ne la yoon bii bu ñu ci jaaree danañu am autosuffisance en riz diggante at mii ba at mii.
Ba at bi.
Parce que loolu nag yaakaar naa lu yomba décrire la. Boo ko xoolee ci système Youssoufa bi Égypte amee problème, mu indi benn système tëral ko. Système boobu mu tëraloon, système bu efficace la defoon. Te foog naa ni buñ ko jëmmaloon fii ci Sénégal, dimbali baykat yi, def la ñu war a def dëgg ci financer leen, indi engrais teg, indi li nga xam mooy matukaay ya ñu mën a bayee, jàppandal leen suuf sañ ko mën a defee. Yooyu yëpp bu ñu leen ko defaloon, encadré leen, boole kook lu ñu bay état dem jënd, am na fu ñu ko mën a stocké. État am na loolu moo xam ne mën na fa denc lu bare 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 bari. Suñ ko dee def, bu yàggee foog naa ni yëf yi dana mën a jëm kanam. Mais bu fekkee ay experts ñëw nañ defal la benn étude, nga sukkandiku ca wax ji ngay wax, après ñu gis ne la nga waxoon ak li am c'est diamétralement opposé. Kenn du wax expert ya, waaye dañ naan njiitu réew mi kat yaa ñu joxoon annonce bii, est-ce que bi nga koy joxe teg woon nga ci lu leer? Parce que njiitum réew bala ngaa wax da ngay am lu leer, lu concret, loo xam ne lu palpable ngay mën a teg ci loxo askan bi ne leen fii laa bëgg a jaar, te fii bu ma fi jaaree dinaa am li ma soxla. Waaye nag des fois tam suñu gouvernants yi, comme li ma wax, dañuy foowe askan bi à travers seeni slogan yu ñuy teg. Kii ñëw ne Sénégal émergent, kii ñëw ne plan REVA, ñëw tegal la ko, courant bi di coupé di fay, ñu indil la plan tàkkal.
Tàkkal.
Yooyu yëpp ñu indi ko plan tàkkal parce que xam nañ ne réew mi dara tàkkatul. Ñu indi la plan tàkkal, ñu xam ne ceeb bi nuñ koy importer muy ñëw fii dafay jékki-jékki rek yokku, te bu yokkoo ñu sant Njaay ak Jóob dañuy am problème. Nguur génn ne mën nañ koo wàññi, alors que suñu góorgóorlu woon tuuti dinañu mën a am lu ñu mën a lekkalee suñu bopp non seulement, mais après dinañ mën a jaay lu mën a nekk la, parce que am nañu ndox, am nañu naaj, am nañu espace bi. Li des mooy exploiter ko, te li koy exploiter nag doole la ak ay moyens, te loolu état am na ko, te bu ko état jëmmalee foog naa nag dina yomb trop Fama.
Très bien. Alors en tout cas, pour terminer sur ce point, li ñuy espérer mooy que sénégalais bi, wax fa dëgg neex Yàlla, dina yëg boppam bu baax a baax par rapport ak kàddu yi nga xamante ni premier ministre wax na ko. Ñuy xaar aussi kàddu yi ñu jëmmal ko. Mais le plus important en conclusion mooy que sénégalais bi daal di mën ci gis boppam, parce que actuellement aussi réew mi metti na, fenn fu nekk lay tàngee, te kenn ku nekk nag war ngaa vraiment julli nga ñaan mu baax, parce que quand c'est dur, c'est dur pour tout le monde, ci ñëpp lay metti. Alors pour passer ci beneen point toujours, Alioune, alors dañuy waxtaane.